Bon, Barthélémy Dias, comme neen ko gisee nii, dañ ko bloqué, dafa jël yoonam di ñibbi. Ñu ne ko non, fii doo fi ñibbi.
Man duma ragal.
Voilà, ñu ne ko doo ñibbi. Taxawal. Mooy nii oto police bee ngi nii ngeen koy gisee nii, dañ ko bloqué, nee nañ du jàll, na changé yoon. Voilà, gis ngeen le maire Barthélémy Dias mooy nii ci biir otoom. Voilà, donc yàlla ko gisal seen bopp. Mooy nii biir ville, ñu bloqué ko ne ko du jàll. Voilà, lii yëpp moom c'est du déjà vu. Nga ne maire, nga ne loo wax yow, nga ne?
Yow rek la ñuy topp.
Nga ne?
Yow rek la ñuy topp.
Mais dégg nañ ay chocolat nga doon jënd, ay chocolat.
Lii mooy dictature. Lii mooy dictature. Lii mooy dictature. Moo tax Sénégal lii mooy dictature.
Yàlla ko gisal seen bopp. Barthélémy Dias à lui seul.
Mais chef.
À lui seul. Il a bloqué. Ils ont bloqué donc le chemin qui mène à sa maison. Nee nañ ko du génn, du jaar nii. Lii moom c'est du déjà vu. Voilà. Nee nañ dañ koy jox itinéraire bu mu war a jaar pour dem këram. Voilà, yàlla ko gisal seen bopp. Voilà, donc policiers yi ñoo ñu nekk di bouger. Ñooñu taalaat nañ seen oto di bouger. Voilà, taalaat nañ oto seen oto di bouger. Donc finalement Barthélémy Dias tey jaar fu ñu waxante woon. Barthélémy Dias moo ñu jaar ci yoon bu mu war a jaar. Yoon bii nga xam ne fii la jaar pendant 3 ans pour xëy ngir Dakar waaye. Yoon bii nga xam ne foofu la jaar pendant 3 ans di xëyal waa Dakar. Voilà, di xëyal waa Dakar. Yàlla ko gisal seen bopp. Barthélémy Dias ibil nañ ko yoonu convoi bi. Ibil nañ ko yoonu convoi bi. Objectif bi, comme nu mu ko waxee woon, mooy wane ni que police communiqué bii ñu génnee woon teguñu ko fenn fudul ñàkk wax dëgg. Voilà, door nañ ay lacrymogène, yàlla nga koy sentir nii, yàlla nga koy sentir nii. Policiers yi jëlal nañ ko beneen convoi, jëlal nañ ko beneen yoon fu mu war a jaar ba ñibbi këram. Barthélémy Dias mu ngi ci biir oto bi ànd ak Bougane Gueye Dany. Yàlla nga ko gisal seen bopp, n'est-ce pas? Police moo fi génne woon communiqué ne terew ñu Barthélémy Dias mu circuler, terew ñu conseil municipal bi dugg biir mairie Dakar. Tey vous avez pu voir que lu ñuy wax yëpp wala lu ñu doon wax yëpp teguñu ko lu dul ci manipulation, ci mensonge. Waaw, donc loolu nag moom du bees fii ci biir di réew mi, parce que su fekkee dañoo am réew boo xamante suñu njiit yi defuñu lu dul duñu wax lu dul dëgg, dëkk bi nii rek la mën a demee. Voilà, l'objectif a été atteint. C'était de montrer à tout le monde que nous sommes dirigés par des gens yoo xamante ñemewuñu wax dëgg bi askan wi. Voilà, Barthélémy Dias a pu démonter le communiqué de la police boo xamante lu mu doon wax yëpp amul dara lu ci méngoo ak dëgg. Allo? Ouais. Non, on est reparti, on est reparti. Ils nous avaient bloqué à côté du palais là. Mais finalement, ils nous ont laissé partir. Voilà. Voilà. Voilà, voilà. Voilà.
Voilà, yaa ngi ko gisal seen bopp. L'objectif, c'était tout simplement de montrer que communiqué police bi teg amul, lalul dara ci lu nekk dëgg, parce que yaa ngi ko gisal seen bopp. Barthélémy Dias dafa ñëw ba buntu mairie Dakar, ñu ne ko fii doo fi jàll. Conseillers municipaux yi ñëw, ñu ne leen fii doo leen fi jàll.
Ndax cat existe na? Boo existé, lan moo koy dëggal ak lan la mën a yàq ci nit ak aussi lan mooy saafara bi? Donc existence bi, li ci jiitu pour ñu xam ndax existe na wala déet, dañuy seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ndax cat am na wala déet. Bu ñu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne bu daan sol dàll dafay tàmbalee ci bismillahi iyyaka na'budu, mu sol dàllu ndeyjooram. Bu fekkee dàllu càmmoñ, mu wax bismillahi iyyaka nasta'inu, sol dàllu càmmoñ bi. Kon loolu tegtal la ci ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wax ne cat am na. Waaye bala may dellu ci yonent bi, damay abbu waxi suñ jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci benn téere bu ñuy tudde al Jawharu Nafis. Moom dafa wax ne wayus janu al mihyaan, wala boog ma wax ko rek ci wolof benn yoon. Dafay wax ne nit ñi nga xam ne dañu amee bët bu aay wala làmmiñu aay, saa yu ñu siiwee rek dañ leen di tëj ci seen kër yi, wala lépp loo xam ne dañu ko xool ba mu yàqu, ñoom dañu ko war a fay. Loolu suñu Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind ci benn téere bu ñuy wax al Jawharu Nafis, ci bi mu woyaat ci al Ahdari yi. Waaye xam nga ci jamono ji ñu toll, kenn mënta jàpp nit di ko xool naan ko da nga amee bët bu aay wala làmmiñ bu aay. Kon naka la nit ki mën a def? Mooy xool loo xam ne daf ko ci musal. Waaye boo demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu wax ne nee na ñi faatu ci xeetam yi, buñ doon ñett, ñaar ñi wala kenn ki, bët ak làmmiñ moom moo ko yóbbu. Mu wax ci beneen waxin ne bët ak làmmiñ dina topp nit ba dugal ko ci bàmmeel. Kon yooyu tegtal la yuy wane ne moom cat am na. Waaye boo demee ci alquranul karim, boo demee ci yonent Yàlla, nuñ koy waxee sax, yonent Yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam, ci bi ko Yàlla di nettali, bi Yàlla di nettali histoire am, dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: nahnu naqussu alayka ahsana alxasashi bima awhayna ilayka hada alquran. C'est-à-dire maa ngi lay nettali xisse bi gën a neex ci waxin ci biir alquranul karim. Ci Yusufa bi mu waxee baayam Yanqubu ne ko: inni raaytu ahada asra kawkaban wa samsa wal xamara raaytuhum li saajidin. C'est-à-dire gis naa fukki biddiw ak ñaar yi wala benn ñu may sujjoodal ak jant bi ak weer yi. Noonu ko toppee ba bi nga xamante ne rakkam yi wala yenn ci magam yi ak rakkam ñu ngi doon dem di ko fekk ci Misra. Seen baay moytu bët ak làmmiñ moo tax mu wax leen ne laa tadxulu min baabin waaxida wa dxulu min abwaabin mutafarriqa. Bu leen dugg jaar ci benn bunt, waaye na ngeen dugg ci bunt yu wuute wuute, ndax dawal leen bët ak làmmiñ. Kon ndeem yonant yi ñoo koy muslu, ndeem yonant yi ñoo koy daw, kon asantuma la ak ñun ñi nga xam ne ñun ay nitu neen lañ. Waaye yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, nee nañ am na ku ñuy wax Ubaadatu ibnu Saamit, mus na xëy rek fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko seet si. Xam nga ñoom saxaaba yi dañoo bëggoon Rasulullah ndeysaan. Ñëw fekk yonent bi yaramam neexut, nee nañ mu daal di tëdd moom Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, yaram wi naqari lool. Ca ngoon ga ba Ubaadatu ibnu Saamit dellusee, fekk ne yonent bi noona mu meloon soppiku na ba léegi mu gën a amuk tawfeex, gën a amuk cawarte. Ba mu ko laajee daal, daf ko wax ne mel na ni làmmiñ moo ko jàppoon, waaye Yàlla wàcceel na ko saafara, te mooy wa in yakaadu alladina kafaru la yasliqunaka bi absarihim lama sami'u dikra wa yaqulun innahu la majnunun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. Ma def benn entre parenthèse bu ndaw foofu. Dañu wax ne bokk na ci aay yi nga xam ne moom mu gën a amuk tawfeex ci dindi cat. Boo xoolee, boo demee ci daara yu bari ci njaareem, bokk na ci li nga xam ne moom mooy seen li ñuy bind di ko joxe ci wàllu googu. Lu ci ama am doole la ci chiffre 70 wala 7 wala 21, nit ñi di ko jëfandikoo, loolu lu baax la. Waaye Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ak Ismail waxoon nañ ne moytu gi ñu doon moytu cat taxoon na amul benn bis bu ñu doon xëy te dañu wax a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli saytaanin wa hamma wa min kulli aynin wa lamma.